Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man yaqulu lii min allahil ajab, yaa xaidan liya manafia rajab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di leen ndokkeel bu baax ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, weer wu am solo te dugg ci ko, muy weeru rajab, weer woo xam ne bu bari ngëneel la, bu bari may, bu bari daraja, weer woo xam ne ci ni moo nekkoon weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ñaan suñ borom lépp lu mos a dolli defal yonent bi, suñ borom dolli waat ko ko baax a baax, dolli kóolute ci moom. Ñoo ngi julli ak sëlmal ci moom, te ñaan suñ borom yaatu la ñu julli gi ak sëlmal gi ci mboolem saxaabaam yépp. Weer wala woo xam ne yonent bi lu bari suñ borom dolli na ko ci, defal na ko ci ay may yu rëy. Kon Sëñ Tuubaa itam di suñu yaakaar, yal nañu ko Yàlla doole fayal. Moom itam wax na ne weer wi itam suñ borom def na mu dogal na ci weer wi mu teral ma. Weeru rajab daf ma teral, moo tax mu ne Kazu Rajab akrama nii. Boo xoolee ca Nuuru Daarayni dañ ko ca fekk muy wax ne Kazu Rajab akrama nii, Kazu Rajab daf ma teral. Ba tax da koo sara bayit ba njëkk ba mu wax ci kitaaba rabbi innakal kitaabu wa fika xoola zalikal kitaabu zintu makatiba li wajhi munzilik bika wa wazni lil jinaani yansalik rafaqtani musayan lil janna daaril xoraali wal muna wal minna rafaqtani musayan lil janna daaril xaraari wal muna wal minna ja'altuka dahra qalilan ya habib yaa man ganiitu bika an kulli tabib baraka lii fi umrillahu alkarim bika wali taxuudu ajran la yarim anaytani azamtani karramtani afistani mallaktani bashartani kawana li munzikul baqaa bika wa xaada li bika tiqaa. Kazu Rajab akramani rafaani ilal jinaani lahu bika wala ilaha illa llahu mallaktani tamlika xayra munzali min xayri munzili yusafi nuzuli nafayta shakki wa idaaya wa tuham ila siwaaya li kashafta man baham yaquudu ni maaka yaa kitaabu man xoala fiika zalikal kitaabu. Mu ne Kazu Rajab akramani. Kon Kazu Rajab daf ma teral moom Sëñ Tuubaa. Kon weer wi weer wala woo xam ne lu waaye gën a bari di ci julli ak di ci naafila ak di ci julli. Saa sam nee na bi ma rañaane suñ borom gis naa ci ab xéewal yoo xam ne dafa bari lool ba jéggi doyo. Ba ma laajee suñ borom ne ko xéewal gi moom ana ñun moom lii, mu ne ko xanaa ñi nga xam ne bu Kazu Rajab teroo dañuy baral di julli ci yow ak di bari di woor. Lu jaam bi bari bis ci woor ko rek kéem kàttan la ma koy fay day gën a bari. Kon ku mën weer woor boole rajab ak Sha'ban ak Ramadan boole ko woor ko itam lu màgg la, lu bari njariñ. Xam naa sama mbokku njóobeen ni yaakaaruma ñu mën ko. Ñu leen ci ndokkeel li ci mbokkeel borom jullit. Ba tey liñ bëgg a indi itam ci naafila, ba tey bu ñu jëlee ci Naylu Awtaar wala bu téere bi nga xam ne mooy saafara bàkkaar bu Sëñ El Hadj Mbàkke dañ ko ci fekk incha allah. Kon naafila bu am solo la, dont na def nga ko ci guddi gu njëkk wala guddi yi topp ci weeru rajab yépp baax na. Ba ci am na naafila boo xam ne dañuy bàyyi ba ci guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar, am na naafila boppam, ñu bañ audio bi gudd, bu ko def ñu bàyyi ba boobu ñu indi ko. Waaye daal incha allah mu ne ku dundal guddi gu njëkk ci weeru rajab, comme tey jii mooy guddi gu njëkk ci weeru rajab, képp koo xam dundal nga ko, moo xam ci jaamu Yàlla def ci ay naafila, ay nawaafil, def ci li tam li nga xam ne ci mooy jàng ci alquran wala jàng ci xasaayid wala def ay zikrullah, salaatu ala nabi, lu waaye mën a ko dundalee rek, loolu ku ko mën suñ borom subhanahu wa taala nee na yonent bi saa sam dafa wax ne ku dundal guddi gi njëkk ci weer rajab ñu jéggal ko, suñ borom dina ko jéggal. Kon loolu guddi tey ji la, lu ci waaye mën a def rek alhamdulilah. Bu ko defee jaamu Yàlla itam fu mu amee bénéfice rek day mën ne ku fa mooy Yàlla itam daanaka bàkkaar day gën a rëy. Kon ñu wattandiku ko bu baax a baax. Ku julli ci weeru rajab fanweeri rakka, kon nag dafa wax ne ci weeru rajab moo xam guddi gu njëkk tey jii wala boog fii ba weeru rajab bi jeex, foo ko ci mënee rek baax na. Ku julli ci weeru rajab fanweeri rakka bu ci ne mu jàng ci Faatiha benn yoon ak qul wallaahu ñetti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Kon naafila baa ngi noonu. Ku julli ci weeru rajab fanweeri rakka, fanweer mooy 30 rakka, bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul wallaahu ahad ñetti yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon.
Neen ku ko def incha allah sunu borom subhanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaaram yépp, te mel na ne itam ku woor weer wépp, te mel na ne kuy julli di wéy ba bis ba dellu ci ca déwén. Te bis bu set sunu borom subhanahu wa taala dana ko yëkkatil tuyaaba gi toll ne ku faatu ci xare, ku faatu ci xare Badar, tuyaaba gi toll ne ku faatu ci xare Badar ak junniy daraja. Te ñu fàttali ne benn yiw rek fees na asamaan ak suuf, kon loolu ñu bàyyi ci xel baax. Kon guddi gaa googu naafila yaa ngi noonu, ku ko mën itam guddi gu jot nga def ko, wax dëgg Yàlla day gën a am solo. Bale li ci def salaatu ala nabi, di ci sàkk sarax, tey woor te di ko woor, ku ko mën woor weer yépp baax na. Kon yal nañ ci Yàlla defal ndam, ñu guddi gu am solo ngi noonu, wala boog weer wu am solo ngi nii, boo xam ne ci ni mën nañ ko dabaatal, suñu bàkkaar yépp mën na cee fare, am ci ngërëmal Yàlla. Yàlla mën na ku ko saxal di ci bari salaatu ala nabi, da nga ci am ngërëmal Yàlla, mën nga ci am ngërëmal Yàlla, te yal nañu ko Yàlla defal. Kon ñu yem foofu incha allah ba beneen, ba guddi 27 ñu indi leen ci nawaafil ci weer Rajab.